Xam nga ni même 2024, aide à la presse bi nga xam ne loi la, texte la bu ñu bind Sénégal, gouvernement fayu.
Justement.
Fayu. Et c'est pas normal.
Tout à fait, et loolu dina. Vraiment.
Ñu ngi recevoir aide. Man jàpp naa ni aide la presse du yoon. Ku man du yoon. Man jàpp naa ni aide la presse du yoon. Ku man du yoon. Yu mën a avancer le Sénégal la ñu mën a poser. Et loolu média bi pilier la ci wàllu boobu, ci wàllu éducation. On doit pas voir les médias comme benn genre contre-pouvoir ak nangam, c'est un beaucoup de patrons de presse, je dirais pas tous nag. Beaucoup de patrons de presse yoo xam ne presse alimentaire lañ, c'est des mercenaires. Am des groupes yoo xam ne tuddee moo sax groupe de presse, ce sont des groupes de pression yu nekk ci dëkk bi. Yaakaar ni ñoom mën nañ lëmbee di souffler le chaud et le froid, ñu ngi nax seen bopp.
Tout à fait.
Dëkk bi daf leen bett ndax ñoo yàggoon nekk ci ay tappale.
Tout à fait.
Jàpp ne tappale gi mooy continuer.
Dëgg la.
Waaw, dama ni yëgal na ni tappale gi jeex na. Aujourd'hui dëkk bi moom jub, jubal, jubanti.
Jubbanti.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne namoon naa leen lu bare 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 bari nag, namoon naa leen bu baax a baax a baax a baax sama gars yi. Mbaa màggale ngeen ci jàmm ba ñëw. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy pro Omar Diagne yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe Omar Diagne yi, ñi nga xam ne jàppee nañu Omar Diagne benn wàll yu wala xut bu sawaan, xam naa ne ñooñu moom maa ñoom duñu gaaw a jubóo, waaye maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Léegi nag yéen ñooñu noonu yéen laa waxal, seen waa ji moo nekk nii, moom mii nga xamante ne ni mooy tappalekat bi gën a mag ci Sénégal, comme ni ma leen ko yàgg di waxee. Ndax man dama leen waxoon ne leen Omar Diagne ala kulli xaal dina mës a taxaw jàkkaarloog état bi di dóor ay bal ci seen kaw. Noonu laa leen ko waxee woon, waxoon naa leen ko, te ba ma leen koy wax mu ngi ci biir nguur gi, yoroon poste xawma ministre de lan lañ ko defoon. Léegi nag mu ngi noonu 2024 taxaw na di xalab presse bu Sénégal, di leen wax ay aide presse bi nii waruñu ko def, ay tappale la. Léegi nag tey moom moo ñëwaat 2025, nee na yéeyaay moom mooy seen avocat, moom moo leen war a taxaw, moom moo leen war a xeexal, moom moo leen war a kaasal. Léegi nag yéen presse bi yéen laa waxal, ubbi leen seen bët ngeen xool rek tappalekat bu mag bii ci Sénégal tey jii. Bu fekkee yéen a dem ba mu taxaw ne day ranger wu seen wet, xam ngeen ne la ma leen man dama am ay ndam yu bari ci moom mii, parce que man ba may taxaw di wax Omar Diagne boobu, wax Omar Diagne daa jafe woon, parce que boobu gars yi dañ ko gëmoon benn xeetu gëm boo xam ne ah sa waay boo ko tuddee fii sa waay tey nga dee. Mais man boobu laa gënoon a taxaw tibb ci ammoniac bi sotti ci suuf, wax leen ne Omar Diagne ab tappalekat la. Ba ma koy wax du tey de. Waaw, man tooguma ba mu ñëw commencé opposé wu mooy doog a wax ak moom. Man dama ko yàgg a wax, yàgg naa leen wax ne leen Omar Diagne mii tappalekat la. Léegi nag wax jama waxoon nag yàlla dogal na ne am naa ci ndam, ndaxte tappale yooyu noonu ba ma koy wax dafa am ñoo xam ne dañoo taxawoon lànk na si ñoo xam ne moom mënuñu sax imaginer ne Omar Diagne mii ab tappalekat la. Waaye tey ji yaakaar naa ne gis ngeen ne Omar Diagne ab tappalekat la, ndaxte tappale weesuwul lii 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 lii. Te maanaam waa ji li mu ko mën a vaaree dafa bari. Ndax man mënuma comprendre 2024 nga taxaw yow di dal ci kaw presse bu Sénégal 2024 bii boobu yaa ngi ci nguur gi, yaa ngi yor poste. Te gis ngeen ma wax leen benn affaire, gis nga Omar Diagne duggam ci nguur gi da cee duggoon pour CV. Xam ngeen CV mooy duufal CV am, fexe ba nga xam ne buy lim dina limaale daan ne ancien ministre, maanaam dafa bëgg ci CV am ministre bokk ci, ndax dafa am lu muy programme, dafa am lu muy préparé. Waaw, bëgg na daal bis buy taxaw di wax sénégalais yi moom mooy kan, mu ne leen maa jaaroon fii, maa jaaroon fee, man maay ancien ministre. Waaye wax dëgg yàlla ña la boole ci nguur gi ñoo ñu tooñ rek. Waaye yow bu ma gaa yi déggaloon doo fi doon lenn, doo fi doon lenn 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 lenn. Yow jëwriñu daayira matoo ko, yow matoo imaamu jàkka, yow matoo, yow capitaine équipe matoo ko, yow matoo lenn. Lépp luy wàllum jiite yow yàlla dogal na ne mënoo ko, matoo ko. Parce que li tax mooy ab tappalekat nga. Ab tappalekat nag kenn du ko jiital ci lenn, te yow tappalekat bu mag a mag a mag a mag a mag nga. Yow sa ñaari vidéo yi boo ko seetaanee ban explication ngay teg sama loxo? Loo may wax? Lu dul dangaa soxor, dangaa iñaan, lu dul Sonko ngay bañ a gis moo lay déranger.
Te yàgg ngaa taxaw di ko camoufler, te man xam naa nit yow Omar Diagne, dama la xool rek xam ne tapalekat nga. Mosoo bëgg Ousmane Sonko. Li nga doon jéem a wax di ko rafet rafetal yépp, da nga doon bañ gars yi kii la étiquette kuluna bi nga doon bañ ñu tafal la ko. Moo tax nga doon jéem a làqu fii di dóor fee, di làqu fee di dóor fee. Mais xam nga sama classe gi moom ñu ngi fi, foo làqatu dañ lay loqati feeñal la won gars yi yow yaay kan. Léegi nag dem nga ba xam ne instant bi sës nga, sës nañ la ci miir bi, mënatoo def lenn lu dul taxaw opposé wu. Moo tax nga taxaw taxawaay bi nga taxaw, commencé dëggal sa bopp. Mais man nii laa la ko yàgg conseillé, yàgg naa laa wax ne la hey, gëmal sa bopp, nga taxaw fee nga ne opposant nga, buggoo Sonko, buggoo Jomaay, lii mooy dëgg. Mais nag bëgg a nekk ci suñu biir di tappale, di def ay yëf, ah boo jigéen naan Sonko mu ngi ci yoon bu baax, Jomaay ñoom ñaar, waaye ku bukk ci nguur gi ñoom ñëpp ay tappalekat lañ. Jàpp état bi yëpp def leen ay tappalekat, bëgg ci rocc Sonko ak Jomaay. Léegi nag fi mu toll nii yéegal na niveau bi, maanaam léegi jàll na ci ñaar ñi nga xam ne ñoom la doon ragalal laal, muy Sonko ak Jomaay. Gis ngeen léegi acte yi nga xam ne moom lay posé ci internet bi, saa yu génnee di wax ci Sonko rek xam leen du wax lu baax si moom. Voilà, léegi nag nangu nga ne kulu naa nga. Voilà, bu ko defee yéen ñi nga xam ne nag yéen ay taalibe Omar Diagne, ngeen xam ne yéen a ngi ànd ak kuluna bu mag a mag a mag a mag a mag a mag. Mën nañ koo classé ci côté ñoom Omar Youm ñi nga xam ne gis naa ñoom it ñu ne dañuy porter plainte. Nee nañ dañuy plainte ci waa Pastef ci moor yi nga xam ne moo fi amoon 2021 ba 2024. Omar Youm neen day plainte. Ay, xam nga maanaam nan laa ko mën a waxee sax, li olof yi naan bukki bu yebee gaynde, xawma bu yebee waxambaane ca doxin bala xawma. Loolu mooy dëgg, parce que ñii nag bu ñu leen lijjanti woon heure bii fekk leen ñuy lijjanti, ñuy leeral kan ak kan moo fayoon nervi yeeg kan ak kan moo doon tiire ak yooyu, heure bii dinañ teñ la leen. Mais comme may nañ leen espace bu bari, ñu ne kaa ñu lekk espace bi, moo tax mu ne day dem di plainte waa Pastef parce que dañoo war a leeral ñi fi faatu 2021. Waaw, parce que nag bu ngeen gaawoon ci mbir yi heure yi du demee nii. Mais comme yéen nag jàmm ngeen woote ak ambiance, ah nee ngeen da ngeen di juboo, te ñi ngeen di jubóol ñooñu moom ilaaha illallah. Man de xaw ma nan la ñuy xoolee nitu APR naan da ngay jubóog moom. Yow ñooñu boo jubóog ñoom tey, xoolal nga jubóog ñoom, joxanteeg ñoom loxo nii nuyoo, boo leen wanee ginnaaw ñu jam la paak. Ñooñu ñooy APR. Léegi nag yow nga ne ñooñu ngay jubóol, yow ñooñu ah ay colona yi nekk fii nga ne da ngay jubóog ñooñu, ñii doo jël seen dossier yi jox ko procureur mu traité ko, ñu xam ñan ñoo rey suñuy doom 2021 2024, ñu xam ñan ñoo doon fay nervi yi, et cetera et cetera. Mais boobu ba léegi ngeen di diree ko. Nee nañ léegi ñoom ñooy plainte pour leer, nee nañ ñoom ñooy plainte waa Pastef pour waa Pastef ñëw leeral affaire yi quoi. Ah ngeen dëgg de, affaire yi dafa war a leer de. Waaw, dafa war a leer moom, kenn ku nekk xam loo si doon, ku nekk xam lan moo ci sa responsabilité. Yii mooy dëgg. Waaw leen góor waay. Voilà, jaa ngeen jëf sama gaay.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Xadim Samb, santaat naa la, gërëm naa la.
Kaddu gi nga wax Isma Diom nekk na kaddu gu rafet. Dégg naa lool it bi ma ko gisee démb ci ndaje Touba bi. Moom it mu di as gor, waaye yow it yaa si yaay gor, yaay as gor. Te kaddu gi nga wax, ah, kenn ku ne waroon na ko déglu nag, ndax àdduna dafa gàtt te it jarul ñaaw. Waaye daal yaakaar naa sa audio bi war na yaatu bu baax a baax a baax, nit ñi delloo si seen xel te xam ne it ñi doon baax démb ak barki démb tey ñu ngi koy def. Voilà, ñu si def nag, ah, xëy na war nañ leen jàngalaat rek àdduna, waaye kàddu gi daal rafetlu naa ko lool. Jërëjëf, jërëjëf Xaadim, gor dëgg nga.